Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi.
Ablaye Diop, secrétaire général bu daayira Muxaddamatul Xidma bi nekk ci jumaay Touba. Li ngeen gis ci jumaay Touba tey, benn la ci activité daayira Muxaddamatul Xidma, ndax daayira bi depuis 1994 mi ngi existé fii ci jumaa ji, organiser lépp lépp lu aju ci jumaa ji, yor gestion beeg, nettoiement beeg, entretien beeg lépp, ak di sécuriser li wër jumaa ji. Donc lii nag ñu ngi ko tàmbali ci atum 2005 ci jumaa ji, ànd koog ay kilifa diine ak ay opérateur économique yu nekk ci dëkk bi. Liñ ci jublu nag du lenn lu dul dimbali néew ji doole yi, rawatina ñi nga xam ne waxtu dog la leen di fekk ci jumaa ji ak li ko wër, ba bu ñu fi ñëwee mën a dog seen koor te du ñu am benn jafe-jafe. Ndax ku nekk xam na Touba du tàggalikoog mbooloo benn yoon, rawatina ci weeru koor, ziar yi day bari. Jumaa ji képp ku ñëw da nga ñëw ci jumaa ji, te xam nañ ne itam Touba population bi fi nekk bari na bari goo xam ne bu waxtu dog jotee ñi di jóge ci marché Ocass di ñibbi, ñenn ñi jóge ci li wër dëkk bi, ñenn ñi ñëw fii ci njàng mi nga xam ne mooy xew ci kër sëriñ bi. Kon waxtu woowu, bu waxtu dog jotee ñu war a jaar ci jumaa ji, war nañ fee mën a jaar dog seen koor ba jàll te du ñu am benn jafe-jafe. Loolu mooy li nga xamante ni moo waral ñu amal activités yi nga xam ne moo nekk ci koor gi. Loolu nag dañ ko boole ak ay jotaay xam-xam, muy ay waxtaani diine, ay conférence, 30 conférences yoo xamante ni chaque jour danañ amal benn, yoo xam ne ay thèmes d'actualité, dañuy wax ci li xew ci jamono, fi jamono toll. Yenn itam day wax ci fiq, ci xam-xam, ci ay njàngale, lu mel ne bi ngeen dajeel tey, li nga xam ne mooy wax ci wàññi ci julli ak yokku ci julli ak ni ko jullit bi defee. Loolu tam lu am solo la, ak yeneen jotaay yoo xamante ne ay fatwa la, ay laaj ki tontu yoo xam ne mbokki taalibe yi ak mbokki jullit dañ ko mën a jariñoo. Ak yokkute am na ci, ndax ci 2005 bi ñu koy tàmbali, ñi fi li fi daan nekk ci mbooloo daawul mat sax lu mat 200 personnes. Bon, donc nga xam ne budget année ba yëpp matul woon 1 million, 900 et quelques mille la woon. Daaw suñu budget àgg na ci 70 millions, parce que li fi fréquenté, di fi dogee par jour mat na 5000 personnes. Ni ngeen ko gisee ni image yi fii ci wet gi féetee Kër Sëñ Saliou ci yokk bi, Kër Sëñ Fallou, noonu la wër a jumaa ji ba wet gi féetee Kër Sëñ Saliou. Kon loolu xam nañ ne mbooloo mu baree baree bare, ndax consommation yi li ñu fiy jënd ci, li ñu fiy consommé ci mburu par bis mat na 2500 baguettes. Bon, bu dee suukar, lu mat 6 sacs la ñuy utiliser par bis. Loolu boo ko waxee rek da nga xam ne mbooloo mu bari moo ko mën a jëfandikoo. Kon donc lu mat 5000 personnes ñoom ñoo koy jëfandikoo. Nga xam ne kon daaw bu ñu ci defee 70 millions, ren itam yaakaar nañ ne danañ àgg 100 millions. Loolu lépp nag mi ngi jóge ci poosu taalibe yi rek, social la boo xamante ni poos taalibe yi rek, kilifay diine yi, tàmbalee ko Cheikh Mouhamadul Mountakha, yàlla na fi yàgg te wér, moom moo ci jëkk a dugal ab barkeelam, mboolem njabootu Serigne Touba gi, commerçant yi, opérateur économique yi, diaspora bi, cellule Muxaddamatul Xidma yi nga xamante ni ñoo nekk ci biir Sénégal ak yi nekk bitim réew, ñoom ñëpp kenn desul. Loolu la ñuy jël def ko ci liggéeyu koor gi. Nga xam ne daanaka commission yi ko séq, bu ñu xoolee lu mat 550 personnes ñoo fi xëy de 9 heures, de 6 heures du matin à 23 heures. Commission yooyu ñooy liggéey ci koor gi. 550 personnes yoo xam ne ay soxna ak ay góor ñoom ñoo fi nekk di assurer li nga xam ne mooy organisation bi, ba ci sécurité bi, ba ci naafile gi. Façon bi ñu koy defee, xam ngeen mbirum sécurité dafa sensible, sensible koo xam ne tax na bi koor gi jub si, saisir nañ préfet ci lépp loo xamante ni laaj na service étatique mu appuyer ñu ci wàllu sécurité, ci wàllu approvisionnement d'eau, lu mel ne sapeur pompier, lu mel ne santé, waa Croix-Rouge ñi ngi fi. Kon dafa mel ne sécurité bi dañ koy ànd ak police, nga xam ne ñoom lañ dénk sécurité bi. Mais teewul waa daayira Muxaddamatul Xidma, ci ni ñu tàmmee masla ak jullit ñi ak taalibe yi, danañ mën a taxaw ci porte yi, ku nekk ñu wax la fi ngay mën a jaar ba dugg ci barab yi ñuy ndogoo, organiser waxtaan ba fa ñuy waxtaanee, mbooloo ma fay nekk, ba bu ñu noppee danañ dugg te benn bousculade du am, benn buuxante du am. Soxna itam fa ñuy nekk ñu yóbbu leen fa. Noonu la ñuy assurer sécurité bi ci mboolem point. Sàppe yi moom, ni nga ko gisee nii rek, dafay mel ne fu ñuy toog di julli, noonu lañ ko defee. Du itam du ñu bàyyi itam ba nit ñi toog ñu ñëw di leen jox ñam yi, mais dañuy teg lépp ba nga xam ne ku nekk fi nga toog lépp fi la lay fekk. Ni ngeen ko gisee ci image yi, bu dog jotee rek da ngay daal di jël sa tàndarma, xelli sa café wala xelli sa meew, xelli sa bisaab wala xelli sa jinjeer, jël li nga war a jëfandikoo lépp nga jëfandikoo. Suñu paree itam ñu ramassé waat bagage yëpp, delloowaat, nettoyé waat fépp ba mu set. Loolu itam noonu rek la ñuy, noonu la ni nga ko gisee nag, noonu lañ koy organiser. Bu defee itam am na ay innovation yu ci am itam, ndax li ñuy consommé ci ay mburoog yu mel noonu bari na, ak yenn xeeti gâteau yeeg yooyu, tax na ñu amaloon benn boulangerie boo xam ne fii lañ ko installé ci biir jumaa ji, ngir mu mën a jàppale ñi nga xam ne ñoo yor wàllu googu ci wàllu defaru mburoog ay gâteau ak ay lu mel ne ay pizza yu mel noonu, nga xam ne dañ koy yokk ci ndog yi ngir mu gën koo taaral, gën koo muriteel. Message bi ma ciy lancé mooy Daayira Muxaddamatul Xidma fi muy liggéey ci jumaa ji day lépp lépp ñëpp, du lenn kenn. Moo tax lu ñu fiy def rek dañ koy bëgg a bokk ak mbokki taalibe yëpp. Ba tax na ni ma ko waxee, mbokki taalibe yëpp ñi ngi ciy jàpp, waaye ñi ngi leen di gën a lancer appel ñu gën cee jàpp bu baax a baax a baax, ndax liggéey la bu am solo boo xam ne defe lu baax baaxee na fu ne, waaye jàpp nañ ne defe ko fii ci Touba, defe ko itam ci barab bi la gën a baaxee. Kon ñu ngi ciy tàllal loxo mbooleem mbokki taalibe yi, moo xam ñu nekk ci biir réew mi wala bitim réew, ñu gën cee mën a dugal seen loxo, ndax jëf ju baax la joo xam ne fi ñu koy def fu baax la, te ñi ñu koy def itam, ñi ñu koy defal itam yeyoo nañ. Waaw, gan ñi ñu fi faral di gis weesuwu lu dul Cheikh Mamadou Mountakha. Léeg-léegi su amee ay gan ñoo xam ne dañoo jógee bitim réew ñëw, dana leen won lii, ndax lii kat sag la boo xamante ni Makka ak Madina lañ ko daan gisee. Kon nag buñ ko gisee Touba, jar na ñoom ñu won leen ko bañ xam ne ñun desuñu ginnaaw ci liggéeyal Yàlla. Bu ko defee itam, mbooloo yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi itam di ay daayira, ñu seq ak ñoom jàmm, daa Muxaddamatul Xidma seq ak ñoom ay relation, ñoom itam chaque jour dañ leen invité ñu ñëw ànd ak ñun liggéey bi, ba ci administration bi nga xamante ñoo nekk ci département de Mbacké, ñoom itam ñëpp dañ leen di invité ñu ñëw ànd ak ñun liggéey bi, ñu won leen ko, xam le ne daal fii dañ fee nekk di organiser, waaye fi ñu nekk ñun ak ñëpp ñoo ko bokk, ñun ak ñëpp ñoo ci war a bokk taxawaay. Naafila gi ci jumaa ji la xewee, te jumaay Touba lépp lu fi xew Muxaddamatul Xidma moo ko war a organiser. Ba tax na ni ma ko waxee, ni ñuy organiser ndogo yi, di ko organiser julli àjjuma yi, noonu la ñuy organiser naafila yi. Suñu paree ci ndogo yi nii ba nettoyé fépp, ranger bagage yi, am na yeneen commission yoo xam ne ñoom ñooy ñëw dugg ci biir jumaa ji, xool, xàjjale góor ñi jigéen ñi, teg barrières yi ba naafila gi mën a àgg, ba imam bi dem, ñu doog a delluwaat seen i kër. Nga xam ne ñoom ay 23 heures et quelque, léeg-léeg 0 heure sax dana leen fekk ñu.
Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi.